Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala alzalimin. Wa usalli wa usallimu ala almabuuthi rahmatan lil alamin, bashiran wa nadiran, fa arada aktharuhum fa hum la yasmaun. Mbokk jullit yi, ñu ngi dellu di santaat Yàlla subhanahu wa taala, julli ci ab yonentam sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala dolli ñu tawfiq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala dolli ñu jàmm, waaye du nuyu suñuy mbokki jullit ñëpp, kenn ku ne ak foo mënti nekk, di jële jox sa wàccuwaay, leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaye jiital ci nuyoo bi suñu mbokki jullit yi nga xam ni ñooy taxawu mbir mi nga xamante ni dañ koy def ngir yaakaar ci pay Yàlla dong, muy waa Laayante Biir TV, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala nangul leen ko. Dellusiwaat nañ ci sunu dars bi ñuy fàttali sunu bopp, di ko fàttali sunuy mbokki jullit, mu jëm ci at tawxid, muy charxul usul thalatha li cheikh al imam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala. Téere bi li muy jàngale mooy at tawxid, mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Mu ñuy def ba Yàlla subhanahu wa taala ñu jaamu ko moom dong, bokkaaleeg daara. Loola la téere bi di jàngale. Tey ñu ngi ci suñu juróom-ñetteelu dars, yem ci li tax ñu tuddee téere bi al usulu thalaatha, ndax téere bi léeg-léeg ñu ni la al usulu thalaatha la tudd, léeg-léeg nga gis ku la wax ni la matnu diinil islaami la ko tuddee. Mais li tax ñu koy tuddee usulu thalaatha mooy fi ñu war a tàmbalee tey. Boroom téere bi di al imam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah, darsi bii ñu romboon mu ngi doon wax ci waruñoo nekk ñoo xamante ni dañuy jaamu Yàlla boole ko keneen, waaye nañu xam ni li gën a farata, li gën a rëy la Yàlla subhanahu wa taala digle mooy tawxiid, waaye li gën a rëy li Yàlla subhanahu wa taala tere mooy bokkaale. Bi mu génnee ci loolu, mu ñëw ci al usulu thalaatha. Fi mu tàmbalee mooy fa ida qiila laka mal usulu thalaatha allati yajibu ala al insaani maarifatuha. Buñ la waxee yow jullit, maanaam méthode bi muy jàngalee moom dafa mel ni laaj la ak tontu, ndax jàngale dafa laaj pédagogie, te pédagogie jàngale bokk na ca ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee, jékki-jékki daal di laajte ayyukum. Xam nga Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu, bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jàngal àqi Yàlla ci jaam ñi ak àqi jaam ñi ci Yàlla, daf koo laaj: atadri, ndax xam nga, maa xaqul ibaadi ala Allah wa maa xaqul llahi ala al ibaad? Daf koo laaj. Beneen yoon tamit laaj na feneen: atadruuna mal muflis? Kon laaj dafa bokk ci pédagogie jàngale, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko doon def. Muhammad ibn Abdul Wahab, al imam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah, moom it noonu la doxalee fii. Mu ni fa ida qiila laka mal usulu thalatha allati yajibu ala al abdi maarifatuha. Waaye su benn waaye bu ñëwoon ci yow ni la yan mooy cosaani ñett, yan mooy cosaani ñett yi nga xamante ni dafa war ci jaam bi mu xam ko, loolu yan la? Mal usulu, yan mooy cosaan, athalaatha yi ñett, allati yi nga xam ni yajibu dafa war, alal insaani ci nit, maarifatuha mu xam ko. Waxul mu roy ko de, maarifatuha mu xam ko. Ndax ci commencement téere bi daf la waxoon ni la maarifatul abdi rabba, maarifatul abdi nabiya, ak maarifatu diinil islam bil adilla. Ñett yooyu mu indiwoon nag moom la lay farañ fàcceel ci mal usulu thalatha allati yajibu ala al abdi maarifatuha. Te lislaam day tere ñuy taqlid, taqlidul ama, maanaam nga topp nit ki, lu mu def rek loolu ngay def, lu mu wax rek loolu ngay wax, déedéet. Fu mu jaar rek foofu ngay jaar, déedéet. Laa takunu immaa, in ahsanu ahsantum wa in asaawu asatum. Nit waroo nekk al toppe comme kàkkataar, bu ñu xëyee verte nga verte, bu ñu xëyee weex nga weex, déedéet. Waaye yow jullit da nga war a am ay principe, xam li ngay def lu la ci Yàlla subhanahu wa taala sant ak yonentam, xam li ngay bàyyi lu la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ak Yàlla subhanahu wa taala. Kon Mal usulu thalatha, yan mooy cosaani ñett, allati yi nga xam ne yajibu dafay war ala al abdi, ala al insaani ci nit, maarifatuha mu xam ko. Yan mooy yi nga xamante ni ay reen la, cosaan yi nga xamante ni balaa dara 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 xew nit ki daf ko war a xam. Loolu nit ki daf ko war a xam. Loola bu ci njëkk mooy maarifatul abdi rabba, maarifatul abdi diina, maarifatul abdi nabiyahu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax boo xamee Yàlla subhanahu wa taala, maarifatul abdi rabbahu mooy jaam bi xam boroomam, maarifatul abdi diinahu mooy jaam bi xam yonent, xam diineem, maarifatul abdi nabiyahu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy jaam bi xam kan mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñett yi mënoo koo ñàkk xam ba pare di def lu baax ci lislaam. Loo gàtt gàtt aliwa war ngaa xam, loo gàtt gàtt aliwa war ngaa xam kan mooy Yàlla, kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kan mooy di lan mooy diine lislaam. Ndax Yàlla subhanahu wa taala moom ba mu wootee, ba mu wax ndigal bi nga xamante ni moom la njëkk joxe ci alquranul karim, dafa wax moom mooy kan: ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaquun, alladi jacala lakum al arda firashan wassamaa binaan wa anzala min alsamaai maan fa axraja bihi min althamarati rizqan lakum fala tajcalu lillahi andaadan wa antum taalamun. Kon Yàlla subhanahu wa taala dañ ko war a xam. Ci commencement téere bi tamit imaam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah waxoon nañu ni li ñu war a njëkk a xam mooy xam Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla subhanahu wa taala ni faalam annahu laa ilaha illa allah. Xamal ni Yàlla subhanahu wa taala lii mbir tey mbir mooy Yàlla subhanahu wa taala moom mooy ki nga xamante ni benn buur la, kenn du ko jaamu boole ko kenn. Boo demee ci alquran ay ay yu bëree bëri dalay xamal kan mooy Yàlla. Bokk na ci aaya fi Yàlla subhanahu wa taala di wax ne qul man yarzuqukum min as-sama, kan moo leen di wërsëgal wërsëgu jóge asamaan? Ndax Yàlla moo wax ni wa nazzalna min as-samaa'i maa'an mubarakan fa ambatna bihi jannatin wa habbal hasid wa naxla baasiqaatin laha tal'un nadi rizqan lil ibaad. Dama koo def wërsëg mu nekk ñeel jaam ñi. Kon Yàlla subhanahu wa taala dañ ko war a xam. Yàlla bi mu waxee qul man yarzuqukum min as-samaa'i wal ard am man yamliku samaa, kan moo moom dégg, wala absaara, kan moo moom gis? Gis gi ngay gis kan moo la ko defal? Dégg gi ngay dégg kan moo la ko defal? Kan mooy fekk lu dee mu dekkil ko? Kan mooy fekk lu dund mu rey ko? Wa man yuxrijul xayya min al mayit wa yuxrijul mayita min al xayy. Li ñuy wax wa man yudabbirul amr, mbir yi ci loxo kan la nekk? Dañuy wax fa sa yaquluuna allah fa qul afala tattaqun. Kon loola yéeféer yi sax, yéeféer yi Màkka yi sax gëmoon nañ loolu. Kon yow jullit war ngaa mën a jàpp loolu. Kon yonent bi Yàlla subhanahu wa taala nee na ittaxadu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaban min dunillah. Adi ibni Xaatim ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aay bi wàccee dani ñun ñii jaamuwuñ leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj leen ni leen ndax du yéen ñii dañuy am lu ñuy araamal yéen ngeen araamal ko, ñii du ndax dafa am lu ñuy daganal yéen ngeen daganal ko? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko loolu mooy seen jaamu. Képp koo xamante ni am na lu nit daganal nga jàpp ni lu dagan la, am na lu nit baaxal nga jàpp ni lu baax la ci lislaam, te loola Yàlla baaxalu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam baaxalu ko, ba pare ngay def loola ngir diwa ko baaxal, yaa ngi koy jaamu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Lépp bépp képp koo xamante ni dafa am lum bonal te loolu Yàlla bonalu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bonalu ko, yow nga bonal ko ba tax nga di ko bàyyi, kon yaa ngi koy jaamu. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Bu kenn jàpp ni booy jaamu nit danga koy jullil wala nga koy wooral wala nga koy joxeel asaka wala nga koy ajal màkk wala nga naan laa ilaha di tudd turam, déedéet. Mën ngaa jaamu nit ci wan méthode, mooy moom kat da lay digal loo xamante ni yow yaa ngi koy def, te lii boo demee ci alquran digle Yàlla doo ko ci fekk, boo demee ci xadis ndigle yonent bi sa doo ko ci fekk, te yow da nga koy def. Lu tax nga koy def? Ku la ko laajoon doo wax ni Yàllaa ko digle de, da nga naan diw moo ko digle, te yow def ko nga koy def da ngaa jàpp ni lii lu baax la, ci diine la bokk. Lu bari ci nit tey ñu ngi def yoo xamante ni Yàlla diglewu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ko, wala ñuy bàyyi yoo xam ne tere nañ ko, ñu jàpp ne loolu ci diine. Loola moom la ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñu moytuloo ñuy bañ a jaamu keneen, ndax dani alaysa yuharrimuuna ma harrama allah, alaysa yuharrimuuna ma ahalla allah fa tuharrimuunahu Wa yuxilluuna ma xarama Allah fa tastaxilluunahu. Kon loola mooy li nga xamante ni mooy jaamu nit. Kon bi al imam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah waxee maarifatul abdi rabba, maarifatul abdi diina, maarifatul abdi nabiyahu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lan la ci teg? Mooy fa ida qiila laka man rabbuka, kan mooy sa borom? Buñ la waxee kan mooy sa borom, lan nga war a tontu? Kan mooy sa borom, lan nga war a tontu? Loolu kenn ku ne daf ko war a xam. Jullit bu ne danga war a xam buñ la ñëwee laaj la kan mooy sa borom, nga war koo tontu. Moom imaam Muhammad Abdul Wahab ñu koy jàngale, te loolu dafa bokk ci objectif yi tax Yàlla subhanahu wa taala binduñu. Gis nga Moussa ak Firawn biñ demee, ak Moussa ak Haarun biñ demee ci Firawn, Firawna bokk na ci li leen laaj mooy kan mooy seen boroom. Qaala fa man rabbukuma yaa Moussa, yéen kan moo nekk seen boroom? Fa man rabbukuma yaa Moussa? Qaala rabbuna alladi a'ta kulla shay'in xalqahu thumma hada. Sunu boroom mooy ki nga xamante ne lu waay am rek moo la ko jox. A'ta kulla shay'in, lépp moo ko joxe. Waaw, lu mbindee fa muy am rek moo leen ko jox. Kon kooku moo yeyoo ñu jaamu ko, moo yeyoo ñu wéetal ko, moo yeyoo lépp lu ñuy def ay digalam moo yeyoo ñu def ko, ay tere moo yeyoo ñu bàyyi ko. Kon nit ki dafa war a xam kan mooy borom bi subhanahu wa taala. Al imam Muhammad bin Abdul Wahab nag di la jàngal ni la buñ la laajee kan mooy sa borom, lan nga war a tontu? Fa qul, na nga wax ah rabbi Allah, sama borom mooy Yàlla, sama borom mooy Yàlla. Yàlla lu ma defal wala ban Yàlla? Alladi, ki nga xam ne rabbaani moo ma yar, wa rabbaata moo yar jamia al aalamina, mbooleem mbindeefi, bi nicmatihi, ci xéewalam, wa huwa, te moom maabuud yi mooy ki may jaamu, laysa lii maabudun siwaahu, amul ma keneen ku may jaamu ku dul moom. Lu tax ñuy jaamu Yàlla? Yàlla moo ñu bind. Alladi rabbaani moo ñu yar. Yar gi mooy lan? Mooy lépp loo xamante ni soxla nañ ko, Yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko defal. Doomu aadama bi muy juddu, bi muy sosu ci biiru yaayam, Yàlla moo ko fa fekk ak dund, di ko dundal, di ko dundal, di ko dundal ba baa muy judd. Kon Yàlla moo ko doon yar ci biiru yaayam. Ba mu génnee, Yàlla di ko aar, di ko aar, di ko aar. Bari na loo xamante ni mënoon na koo faagaagal jële ko fi, mais Yàllaa ko aar, Yàlla sàmm ko ba mu màgg, xam njariñ, xam lu baax, xam lu bon, amal njariñ boppam, amal njariñ société. Loolu kan moo ko defal? Yàlla subhanahu wa taala. Alladi rabbaani, waaye yaruma man doongo de, wa rabba jamia al aalamina. Képp kuy dund yaa ngi dund ci xéewal Yàlla. Rabba jamia, amul benn nit bu fi nekk boo xamante ni dañ naan kii de moom Yàlla defaru ko, wala kii de moom Yàlla yaru ko. Yar gi mooy lan? Mooy yow ci ni ngay dundee bi ni'amati yi, ci xéewalam. Gëm nga Yàlla, gëmoo Yàlla, yaa ngi noyyi ci ngelaw Yàlla gi. Gëm nga Yàlla, gëmoo Yàlla, yaa ngi naan ci ndoxum Yàlla gi. Li Yàlla subhanahu wa taala ne afaman yamshi mukibban ala wajhi ahda amma yamshi sawiyan ala siratin mustaqim qul huwa alladi anshaakum wa jaala lakum as-sam'a wal absar wal afida. Ki nga xam ne moo leen sos, dafa leen dégg, dafa leen xol, qalilan ma tashkurun. Qul huwa alladi daraakum fi l ardi wa ilayhi tuxsharun wa yaquluuna mata hada alwa'du in amsak wa yaquluuna mata hada alwa'du in kuntum sadiqin. Balaa foofu dañu woon in man afaman hada alladi afaman yamshi mukibban ala wajhi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Kon Yàlla subhanahu wa taala wax na ci Alquran ci bërëb yu bëri ni moom moo yor wërsëg, mooy wërsëgale. Awalam yaraw ila tayri fawqahum saafaatun wa yaqbidna ma yamsikuhunna illa arrahman innahu bi kulli shay'in basir. Amman hada alladi huwa jundun lakum yansurukum min duni rahman in ilkafiruna illa fi gurur. Amman hada alladi yarzuqukum in amsaka rizqa. Yàlla bu téewoon wërsëg wi nga xam ne daf ñu koy jox ñun, fu ñu koy jëlee? Naaj bi ñuy soxla chaque jour, guddi gi ñuy soxla bis bu ne, wax na ko Suratul Qasas: qul araaytukum in jaala Allahu alaykum annahaara sarmadan ila yawmi alqiyama man ilahun gayrullah yatikum bi diya. Su ma téewoon guddi gi indil leen bëccëg mu continuer, kan moo leen indil guddi? Waxaat feneen: qul araaytum in jaala Allahu alaykum allayla wala alaykum annahaara sarmadan ila yawmi alqiyama man ilahun gayrullah yatikum bi laylin taskununa fii. Su ma indi woon bëccëg rek, guddi amul, kan moo leen indil guddi? Kon wërsëg wi Yàlla moo ko yor.
Ni ñuy dundee, ñu gëm Yàlla, mu ñàkk gëm Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala moo ko yor. Kon faqul fa ida qila laka man rabbuka, bu ñu la waxee kan mooy sa borom, na nga wax ni Yàlla mooy sama borom. Borom ban? Alladi rabbaani, moo ma yar, sàmm ma, fu mu mënti nekk rek moo ma sàmm. Wa rabba jamia al alamin, sàmm man dong de, ñëpp la sàmm, bi nicmatihi, ci xéewalam. Ndax ndox mi ñuy naan, bu neexoon Yàlla subhanahu wa taala, bu sooboon Yàlla subhanahu wa taala, mu safal ko xorom ba mu wex xat te duñ ko mën a naan. Waaye moom moo ko équilibré bañ mën koo naan, ndax am na yeneen ndox yoo xamante ni mënuñu koo naan, te ndox mi bés bu ñu koy gën di naan di ko gën di soxla. Afara'aytumul maa alladi tashrabun a antum anzaltumuhu min al muzni am nahnu munzilun law nashaa'u la ja'alnaahu ujaajan falawlaa tashkurun. Suñu neexoon ñu def ko ndox mu wex xat. Kon Yàlla subhanahu wa taala moo ñu yar bi ni'matihi, ci ay xéwalam. Lu tax nga juddu wala balaa ngay juddu, Yàlla yebal ndaw ci sa biiru yaay, sàmm la foofu, dundal la foofu ba nga juddu, màgg, am njariñ, di sant keneen? Teew ci xéewalam nga màgge, ci xéewalam nga juddoo, bi ni'matihi. Kon loolu àndut ak xel moo xamante ni xel mu rafet la. Rabba jamia al alamina bi ni'matihi. Te Yàlla loola da nga cay jàng ni Yàlla ku bari la. Xoolu mbindeef yi niñ baree rek, te amul kenn koo xamante ni da ngay xaar kii am ba pare nga doog a am. Li ñu soxla ñun ñëpp ko soxloondoo. Li ci gën a riche mooy noyyi. Kenn ku ne fa nga nekk yaa ngi noyyi. Ki nekk ci biir néegam, ka nekk ca kaw, ka nekk ci suuf, ka nekk ca biir a biir sax ma ngay noyyi. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi ñuy soxla. Ñëpp ñi ngi li nga soxla yaa ngi ciy jot ni nga ko ni ko Yàlla subhanahu wa taala dogale nga ciy jote noonu. Kon alladi rabbaani wa rabba jamia al alamin wa huwa maabudi laysa li maabudun siwaahu. Kooku mooy ki may jaamu. Bu ñu la laajee kan mooy sa boroom, nga ne mooy ki may jaamu, awma keneen ku may jaamu ku dul moom. Wax naa la sànq ni la jaamu gi tekkiwul ni moom ngay jullil de, wala moom ngay wooral de, wala moom ngay joxeel azaka de, wala moom ngay ajal de, déedéet. Donte am na ñu féttéerlu ba àgg foofu. Du ma julli ndax diw yaa diw laa yaakaar, su ma demee du ma dem Màkk, bërëb sàngam laay dem. Am na ñoo xam ne ñu ngi tollale Màkka ak yeneen bërëb, jàpp ni bërëb yooyu moo gën Màkk ba tax duñ dem Màkk di aji Màkk. Loolu moom féttéerlu gënu koo rëy. Am ñoo xamante ni duñ génne azaka, leneen la ñuy génne tuddee ko azaka ni mën na ko wuutu. Am ñoo xam bu koor jotee duñu woor, lu tax? Nee nañ diw teggil na leen ko. Loolu moom ay capacité la yoo xam ne ci féttéerlu. Mais kii mu ngi julli, mu ngi woor, mu ngi aj màkk, mu ngi dem aji màkk, mu ngi joxe azaka. Mais nag am na ci nit ñi ñoo xam ne dañ koy digal loo xam ne Yàlla diglewu ko pare mu koy def, tuddee ko diine. Am na ci nit ñi ñoo xam ne dañ koy tere loo xam ne Yàlla daf koo tere, Yàlla terewu ko, moom mu koy bàyyi ngir nit kooku ni mu ko ko tere. Loola bu boobaa yaa ngi koy jaamu, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Al imam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah daal ciy teg tegtal, indi aaya. Xam nga waxoon na la ci commencement téere bi ni la lépp looy wax ci diine dafa war a am tegtal, dafa war a am preuve. Mu ni alhamdulillahi rabbil alamin, wa dalilu qawluhu taala alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy boroom mbindeef yi. Ba pare lu mu ca teg mooy wa kullu ma siwa Allahi aalam wa ana waxidun min dalika al aalam. Man de kenn laa ci ki nga xamante ni, ci ñi nga xamante ni mbindeef lañ, waaye lépp lu dul Yàlla rek mbindeef la. Wa kullu ma siwa Allahi aalam, maanaam nit bu mu rëy ci sa bët ba nga jàpp ni kii moom Yàlla bind ko, déedéet. Ni la Yàlla bindee ni la ko Yàlla bindee. Doomu aadama yi ni leen Yàlla bindee ñoom ñëpp, wa laqad xalaqna al insaana, loolu la Yàlla wax, bind naa nit min sulalati min tiin. Kon loolu doomu aadama yëpp ñoo ko bokk. Yàlla subhanahu wa taala moo bind doomu aadama yëpp, te moom mooy kenn ki nga xam ne moo leen bind. Alhamdulillahi rabbil alamin nag, li tax mu doon tegtal dafa bari lool. Xam nga sànq borom téere bi nee na la Yàlla moo ñu yar, waaye moo ñu yar ci xéewalam. Yërmaande Yàlla bu yaatu moo tax ki ko bañ mu ngi koy xéewale, ki ko bëgg mu ngi koy xéewale, ki koy saaga sax mu ngi koy xéewale, ki ko waxul dara mu ngi koy xéewale. Xéewal googu nag dañ ko ko war a delloo, mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Cant ñeel na Yàlla, cant gu mate la sëkk.
Léeg-léeg nga dégg ku naan la xaaju cant yi, déedéet, Yàlla amul kuñ koy xaajaleel. Tey boo yoroon looy séddale, ay nit soxla ko, danga koy xaaj, kii am, kii am, kii am, kii am. Yàlla amul luñ koy xaajaleel, walillahi mathalu ala, lépp nga koy jox. Soo ko joxul lépp sax danaan doy na. Ana aghna shuraka ani shirk. Kon alhamdu, mbooleem xeeti cant, cant gu yëkkati rek, Yàllaa ci njëkk, Yàllaa ko yeyoo. Même doomu aadama dalaa defal dara, balaa nga koy sant, santal Yàlla, ndax ci coobare Yàlla la doomu aadama boobu defal. Yàlla moo jaawale rek loola mu defal la ko yow. Mais wërsëg bi li nga tax mu defal la ko, ci Yàlla la boobu. Xam nga Yàlla dafa wax ci Alquran ni aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fii. Gëm leen Yàlla, gëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp ko, ba pare ngeen dépensé ci li nga xam ne dañ leen a teg ngeen nekk kuutaay. Yow mi nga xam ne dangaa am njaboot wala dangaa doon kilifa ci ab société, am na lu Yàlla di jaarale ci sa loxo, moomoo ko de, ñi nga yilif ñoo ko moom, sa njaboot ñoo ko moom. Moo tax mu ni wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fii. Yow dañ la fee teg rek ne lu ñëw joxe ko, waaye waroo koo téye. Kon xéwal yëpp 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 ci Yàlla la bawoo. Léeg-léeg nga dégg kuy taxaw naan man maa ngi sant diw, sant diw rek, sant diw rek. Déedéet, diw moom balaa nga koy sant da ngay sant Yàlla ba pare, ndax Yàlla moo tax nga am yow, Yàllaa la sàkk, Yàllaa la amal. Ba ngay sosu, Yàlla subhaanahu wa taala moo nekkoon ak yow. Ba ngay judd, Yàlla moo nekkoon ak yow, te boo dee Yàlla mooy nekk ak yow. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, sant ñeel na Yàlla. Soo ubbee kaamilu Alquran bi, ay bi ci njëkk mooy sant Yàlla. Te li ñu war a sant dafa bëri, ndax xéewal yi kenn mënu koo lim. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani jullit bi, man asbaxa minkum aminan fi sirbi muaafan fi badani indaha quutu yawmi fa ka annama xiizat lahu dunya bi xazafiriha. Koo xam ne dangaa xëy am jàmm. Am na koo xam ne ba muy xëy lañ ko wax talatul dara, talul ndékki, sol yére yu baax sax talu ko, ay dàll yu ànd sax talu koo sol. Ndax lu tax? Nam yeewoo la, na mu xëyee la. Am na koo xam ne moom xëyul sax, dafa xëy moom ñu jàpp génne. Moom nit ñi xëy nañ de ñëw ci moom, waaye moom xëyul, moom ca fanaan ba la continue. Man asbaxa, yow xëy nga yow, aminan fii sirbi, xëy nga am nga jàmm. Am na koo xam ne xëy na waaye amul jàmm, xëy na toog fi mu toog, amaan na di xaar dee, wala di amaan na di xaar ay fitna yu baree bari yu méttee métti. Yow nag xëy nga ne nekk ci si jàmm. Man asbaxa aminan fii sirbi, waaye yemoo ci de, indaha quutu yawmi muafan fi badani. Xëy nga am nga jàmm, Yàlla may na la wér gi yaram, mën ngaa jóg tàllal sa tànk, mën ngaa jóg dox, mën ngaa jóg sport, mën ngaa jóg sëgg, mën ngaa siggi, mën ngaa tàllal loxo, mën ngaa tàllal tànk. Sa bopp foo ko bëgg a tourner mën nga koo tourner. Am na koo xam ne xëy na ci jàmm, mais lu wëlbati ko ci moom rek dañ ko ko wëlbatil, lu tourner ci moom rek dañ ko koo tourner. Man asbaxa minkum aminan fi sirbi muafan fi badani, am jàmm yaram, yëg ni yow mi wax dëgg Yàlla ni nga tëddee bi nga jógee, yëg nga ak cawartaange lool, ndax Yàlla subhanahu wa taala dafa am secret bu mu def ci nelaw. Muafan fi badani indaha quutu yawmi, mu wóor ne tey moom doo fande, lu mu gàtt gàtt, lu mu metti metti metti, xam nga ni moom yow li ngay xalaat bokku ci fan laay añee, fan laay lekke. Lu mu metti metti yow moom loolu doo ko xalaat, nekkul ci say problème, parce que xam nga yow tey lu metti metti nga lekk, am nga loo dunde. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kooku dafa mel ni adduna bi ci biiram mu ngi ci loxoom. Waaye ànd ak loolu dañ koy am ba pare di sant keneen, te loolu Yàlla moo ñu ko defal subhanahu wa taala, ndax jàmm Yàlla rek moo ko mën a may, wërsëg tamit Yàlla dong moo ko mën a jox. Daf la koy jox nga sant keneen mu joxaat la ko, ndax du tax mu xañ la, ndax Yàlla du defante. Dina la xaar nag boo tuubul, fa mahilil kaafirina amhilhum ruwayda innama numli lahum liyazdaadu ithma. Dina am fu mu lay xaar, bu fekkee wàññeekuwoo, boo ñëwee di nga ko fekk, te mooy boo bis boo duggee ci sa bàmmeel. Kon jàmm googu ak xéewal googu danga ko war a delloo sa borom subhanahu wa taala. Nee naa la sànq ay bi njëkk ci Alquranul Karim, Sant Yàlla subhanahu wa taala lay jàngale, mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Même waa aljana, buñ duggee aljana, Yàlla ñu ci Yàlla boole, bokk na ca la ñuy wax mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla subhanahu wa taala wax na ko ci Alquran: inna alladina la yarjuuna liqaana wa radu fi lxayaati dunya watma'annu biha walladina hum an ayatina gafilun ulaika ma'waahum naaru ma kaanu yaksibun. Inna alladina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al anhaaru fi jannati naim. Da'waahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaam wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Parce que jaamu Yàlla mënu laa dugal aljana. Sa jaamu Yàlla kese kese mu dugal aljana, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn koo xam ne da ngay dugg aljana lu dul Yàlla yërëm la. Ñu ne ko ba ci kaw, ba ci yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne leen ba ci man, illa an yatagammadani llahu bi rahmati. Lu dul Yàlla subhanahu wa taala yërëm moo tax mu dugg aljana. Kon ñii dugg aljana sax, Yàlla nañ ci Yàlla boole, bu ñu fa duggee bokk na ca la ñuy wax mooy lan? Alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla subhanahu wa taala ba muy tàmbale di wax, di bind mbindeef yi, alhamdulillahi la tàmbale. Alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal arda wa jaala alzulumati wan nuur. Ba muy wax ni bind na asamaan ak suuf, dafa tàmbalee wax alhamdulillah, cant ñeel na Yàlla. Parce que doomu aadama fu mu mënti nekk dafa war a sant Yàlla. Lu mënti xew ci moom dafa war a sant Yàlla. Dafa nekk ci naqar lool, na sant Yàlla. Dafa nekk ci bànneex lool, na sant Yàlla. Dafa nekk ci wéradi lool, na sant Yàlla. Dafa nekk ci wér lool, na sant Yàlla. Dafa nekk ci ay fitna lool, na sant Yàlla. Fu mënti rek na sant Yàlla. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naka noonu tamit alhamdulillahi rabbil alamin, même ñi nga xamante ni ëllëg yowmal qiyaama bu Yàlla subhanahu wa taala atte ba pare, lu ñuy wax dañuy sant suñu Borom subhanahu wa taala. Yàlla nee na wa qudiya baynahum bil xaq wa qiila alhamdu lillahi rabbil alamin. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, loolu la boroom téere bi indi wax, mu nekk dalil boo xamante ni day tegtale ni Yàlla subhanahu wa taala la ñu war a jaamu, waruñoo jaamu keneen koo xamante ni ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Mu ni wa kullu ma siwa Allahi aalam, lépp lu dul Yàlla rek mbindeef la. Te mbindeef yi du mbindeef yi nit dong de. Yàlla am na ñeneen i mbindeef yoo xamante ni duñ ay nit. Xoolal picc yi, mbindeefum picc. Boo doon xool ci wàllum picc, ñi ciy gëstu wala ñi koy jàng, doo da ngay jéemu sax ci Yàlla. Da nga naan lii man musuma koo foog. Nga dem ci xeetu jinne, mondu jinne naka noonu. Nga dem ci mondu garab naka noonu. Nga dem ci mondu ndox naka noonu. Monde boo dem rek ci mbindeef yi, am monde la boo xamante da nga fay fekk luy wane ni Yàlla subhanahu wa taala kenn la, amul moroom. Kon loola jullit daf ko war a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Te ña laaj yi ñu lay laaj naan la man rabbuka, kan mooy sa boroom, ak man nabiyuka, kan mooy sa yonant, ak maa diinuka, lan mooy sa diine. Xam nga lu tax borom téere bi indi ko fii? Ngir nga mën koo dund, nga dund ko, du nga mokkal ko de, nga dund ko ngir ëllëg yowmal qiyaam, bis boo duggee sa bàmmeel, nga bokk ci ñi nga xam ne buñ nee leen man rabbuka, kan mooy sa boroom, nga mën a tontu. Yàlla tawxiid ak koo ñor, tawxiid ak koo yitteel. Gis nga doomu aadama bu juddoo, bokk na ci liñ njëkk a digle ci moom buñ koy tudd mooy ñu jàng ci noppam, ñu noddu ci noppam bi, liqaam ci beneen nopp. Te noddu tawxiid la, liqaam tawxiid la. Ndax looy wax allahu akbar, Yàlla moo gën a màgg lépp. Yow bi nga fi ñëw, li ñuy njëkk a def ci sa nopp mooy na nga xam ni Yàlla kenn la de, moo gën a màgg lépp. Yow nag nga dund, mën ngaa continuer ci loolu, mën ngaa nekk ci leneen, waaye bis boo génnee àdduna ñu lay dugal ci bàmmeel, lu ñuy wax bismillah, ci turu Yàlla de. Boo fa tuddee turu keneen sax, nit ñi dañ lay xool, dañuy xam ne yow mii nekkoo fi. Bu dee li ñuy wax dañ koy jébbal borom bi. Léeg-léeg nag nga gis ñu féttéerlu di fa wax wax yoo xamante nit ñi dañuy sëgg di xam li ñu xam rek, mais dañuy xam ne ñii li ñuy wax dëgg-dëgg nekkul.
Ñu dugal la ci biir bàmmeel bi, li wax bismillah, ci turu Yàlla. Lu la gàttandu woon turu Yàlla. Léegi nag mu des yow diggante bi nga li la gàttandu ak li lay gunge, loo nekkoon, loo fi nekkoon, ba xam ci turu keneen nga nekkoon wala ci ndiglay keneen wala ci ndiglay Yàlla. Bismillah wa ala millati rasulillah. Ñu ngi lay dugal ci sa bàmmeel bi, sa kër gu mujj, ci turu Yàlla lañ lay dugalee ak yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag nga war a laaj sa bopp: man wan yoon laa ne woon? Bu duggee ba ci biir bàmmeel, ñi la doon rob daa di dem, buñ jéggee juróom-ñaari jéego nga commencé dégg seen teppex teppexi dàll yi, ñoom ñuy dem bàyyi la fa. Ñaari malaaka dikkal la, taaj la, di la laaj. Loolu la boroom téere bi indi fii. Lu ñu lay laaj: man rabbuka, kan mooy sa boroom? Léegi bu fekkee dundoo woon kan mooy sa boroom, doo ko tontu foofa, doo xam di tari foofu, jëf mooy tontu. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax ci Alquran: yuthabbitu Allahu alladina amanu bil qawli thabiti fi lxayaati dunia wa fi l axira. Ñi nga xam ne dañoo gëmoon, amoon tawxid, alladina amanu fi lxayaati dunia wa fi l axira. Al imaamu Saadi rahimahullah ci tafsir aaya boobu dani ñi nga xam ne dañoo am tawxid ci àdduna, Yàlla da leen di musal ci mbóosóor yeeg tarxiis yeeg nit bu bëggee ñëw dévier leen sax, Yàlla da leen di musal ci loolu ba duñ wàcc yoon wi. Waaye nag wa fil axira, bis buñ duggee seen bàmmeel, ñu ne leen man rabbuka, Yàlla mooy saxal seen lamiñ. Lu ñu tontu? Rabbi Allah, Yàlla mooy sunu borom. Xam nga fii bi mu la ko laajee, muy imaam Muhammad Abdul Wahab, bi mu la waxee fa ida qila laka man rabbuka, kan mooy sa borom, dafa la nga wax, nga tontu rabbi Allah, sama borom mooy Yàlla. Boo duggee bàmmeel tey, buñ la laajee, loolu rek moo fa jóg. Waaye nag loolu day fekk nga dund ko, day fekk yow ki nga yaakaaroon Yàlla la, ki nga doon ñaan Yàlla la, ki nga doon wakkilu Yàlla la. Boo daan tiit, ki ngay woo Yàlla. Ñu bari ci nit tey, buñ tiitee beneen tur la ñuy woo, te nit li nekk ci moom, saa bu tiitee day feeñ, saa bu kontaanee kontaan gopp day feeñ. Loolu mooy li nekk ci moom, ndax du tricher, jamono boobu tricher xaju fa. Kon ki nga xam dañ koo dugal bàmmeel, na bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Balaa ñu koy dugal bàmmeel, mu xam ni moom kat Yàlla lañ ko fay laaj, laaj ko fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, laaj ko fa diineem. Loola nag dund ko fii ci kaw suuf mooy tax nga tontu ko foofu. Looloo tax boroom téere bi indi fa ida qila laka man rabbuka, nga faqul rabbi Allah, Yàlla mooy sama boroom, alladi rabbaani, moo ma yar, wa rabba jamia al aalamina, moo yar mboole mbindeef yi. Ci lan? Bi ni'amatihi, ci xéewalam. Ki ngay jox nopp bi la Yàlla di yar, di la jox ci xéewalam, moom lu mu la defal? Dara. Kon lu tax nga bàyyi fi Yàlla mi la defal di dem ci moom? Wa huwa maabudi, mooy ki may jaamu. Laysa lii maabudun siwaahu, jaamuma keneen ku dul moom. Mu indi alhamdulillahi rabbil alamin. Kon loolu jullit daf ko war a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Moo tax kenn ci waykat yi dafay wax ni wa kullu shay'in lahu aaya tadullu ala annahu wahid. Maanaam lu fi gis ci kaw suuf fii day wane ni Yàlla kenn la. Soo xooloon jant bi rek di nga xam ne Yàlla kenn la. Soo xooloon weer wi, moo tax Yàlla wax na ko ci Alxuraan: wa min ayatihi leylu wannahaaru walshamsu walqamar. Lii wane ni Yàlla kenn la, waruñoo déglu waxi keneen, waruñoo topp ndigali keneen. Bokk na ca mooy jant, bokk na ca mooy weer, bokk na ca mooy guddi, bokk na ca mooy bëccëg, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon daal ci tënk, nañ xam ni Yàlla subhanahu wa taala, cosaani ñett yi nga xam ni imaam Muhammad bin Abdul Wahab daf ñu koy jàngal tey, mooy ñu xam kan mooy Yàlla, xam kan mooy jaamam bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam diine jii nga xamante ni mooy diine lislaam. Lii suñ ko xamee mooy li njëkk war ci lu ñuy war a xam. Suñ ko xamul nag, leneen lu ñu xam nekkul loo xamante ni daf ñuy indil njariñ. Lii mooy li ñuy njëkk indil njariñ. Leneen lu ñu xam lu dul lii daf ñuy sonal rek. Xamal kan mooy Yàlla sa boroom subhanahu wa taala, xamal kan mooy jaamam bi mu tànn muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yónni ko, xamal diine yi lislaam, teg ko ci ay tegtal yu leer. Léegi nag boroom téere moom dina la indil Yàlla Lan moo war a tax ñu jaamu ko moom dong, bañ koo bokkaale kenn? Lan la def lu ñeneen ñi deful ba duñ ko waruñu koo bokkaale kenn, waruñu koo ndirale keneen? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu tax ñu war koo topp? Diine lislaam, lu tax mu nekk diine joo xam ne moom dong moo valable, waruñoo jël beneen diine? Loolu lépp dina leer ci biir téere bi. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu.